Cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Njaboot bu fokkole, kadi moo leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Togg bu sell, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madam Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madam Ndoye borom kadi. Amul morom.
Waaw, man ñii lan laa leen war a defaral tey? Ay xale réew yoo xam ne bëgguñu xëddee laax. Ñun de suñu jamono amul woon taamu, waaye xaaral ma defaral leen beñe ak meew.
Pour defar suñu beignet chocolat, dinañ soxla farine 400 grammes, lait 190 grammes, sucre 30 grammes, suñu ñaari nen, suñu levure chimique 7 grammes, chocolat Delia, essence vanille. Ñu jël suñu saladier, sotti ci suñu farine. Ñu yokk ci une pincée de sel ak suñu essence vanille. Def ci suñu suukar, dolli ci suñu levure chimique, ñu yokk ci suñu meew laclé. Ñu daldi mélanger suñu pâte ba mu jàpp. Ñu bàyyi suñu pâte nag mu noppalu pendant 30 minutes. Bu loolu weesoo, ñu teg suñu planche, wis ci tuuti farine, wis tuuti farine ci saladier bi. Ñu daldi jël pâte bi def ko en boule, daldi koy dër ci planche bi. Ñu daldi jël benn verre pour découper pâte bi. Taal suñu gaz, teg suñu poêle, def ci huile kadi, daldi saaf suñu beignet. Bu loolu weesoo, ñu jël suñu poche à douille, def ci chocolat Delia, di ko jam ci côté beignet bi.
Waaw, ñu yeewooguñu ba heure bi. Xaaral ma dem yee leen, heure ba léegi mu passé. Les filles, les filles, wàcc leen xëdd balaa heure bi di passé.
Waañu madam Ndoye, fi cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Njaboot bu fokkole, kadi moo leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Togg bu sell, madam Ndoye moom moo fi jaar.